Yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe. Ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu mu ci rey benn. Ya.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen ziare. Tey nag monument Thiaroye lañ seet si waat Khadim Ndiaye, war a waxtaan ak moom ci combat bi war a am le 6 novembre, Papa Sow ak Siteu, ak ñi nga xamante ni jàpp na ne instant bi ay avenir u làmb lañ. Mu wax ci ñi nga xamante ni tey xelam jàpp na ñooñu rek. Khadim, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaane ko comme ni ñu ko tàmbalee def.
Waaw, jërëjëf Lamine. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ndey, sant suma baay, sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool Mbàkke te wér. Suñu buntu ci Serigne Touba muy sëñ Modou Abi Mbàkke xalifa Daaru Rahman, Yàlla yàggal ko fi te wér. Sëñ Cheikh Mbàkke borom Daaru Rahman, Yàlla na ko Yàlla yokki leeram, taas ju barkeem. Di wax ni Lamine, di nuyu sama xaritu bopp, sama doomu ndey, sama confidence, muy Pa Abdou Fall. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam. Di nuyu aar yi, di leen nuyu ñoom ñëpp ak njabootam ak doomam ak soxnaam. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Muy sama xarit, muy nit ku am valeur, Pa Abdou Fall. Nit ku xam boppam, nit ku osé, ku nangoo jaamu Yàlla, ku nangoo dimbalewaati te boolewul dara ki wax, muy Pa Abdou Fall. Di nuyu Matar Ba, sama doomu ndey, moom it ci fal gu bees giñ ko fal, Yàlla na doon jiglaayam, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. As ndaw borom dukkumaan baykan loo, ñooñu ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu ma soxna, chef de poste Kër Ayib, yaayu maam jaar pa bàyyi maam Jaara, maa ngi koy nuyu ca Kër Ayib, muy chef de poste Kër Ayib, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, sa nuyoo bari na lool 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 lool, mais ñu jëm ci benn combat le 6 novembre, Papa Sow ak Siteu. Ban jàngat nga ma mën defal ci combat boobu?
Waaw, di la wax ni combat tactique la. Waaw, combat boo xamante ni ku ci nekk nda njool la ak ndaama, tactique rek moo fa mën a am. Njool mi, ndaama li koy arrangé mooy mu géem a jege njool mi muy Siteu. Xam nga, géem a jege Siteu pour bëgg bu loxo Siteu jógee mu doo buruxlu ko. Xam nga, te Siteu nag yaakaar naa ne am na expérience boo xamante ni bëri nañu fekk ñu gën a ndaama ñooñu, ku mel ni Zos, xam nga, ku mel ni ay Pape Mor Lo, ñooñu ñëpp, ak ku mel ni ba ci Mbay 20 ans, ñoom ñëpp, ba ci njaago bi kii ki nekk Grand Yoff, Zarko, ñoom ñëpp gis nga seeni combat moom ni mu demee, ku ne gis na ko. Xam nga, ba tax na dafa am loo xamante ni bu amee ci làmb rek dañuy xam ni lii kat franchement tey bisu technique la ak bisu calcul ak bisu naba may noo booti moom la Siteu war a indi tey ci la siis bii. Xam nga, tey maa Waaw, Papa Sow, li ma xam ci moom, champion hors pair la.
nga xam ci Papa Sow.
Bu ñu waxalee Yàlla rek xam ni Papa Sow champion hors pair la, mën na bëre te mën na ay na ci ku xamante ni moo ko sut. Xam nga, ay na ci koo xamante ni moo ko sut trop. Mais tarkindaa mi nag day xale boo xamante ni faal moom sarax leen ndongo daara wala mu tubb ak dooleem.
Ok, dama bëgg nga wax xam-xam ndax làmb da nga cee def lu nekk. Man la laajee loo xam ci Papa Sow, qualité bëre lan nga xam ci moom? Lan lay bëre, lan lay bañ, fan la foore, fan la tële?
Waaw, Papa Sow, boo dee seet Mbër yi koy attaqué yëpp dañuy am li ñu bëgg ci moom. Papa Sow boo ko dégloo di benn bennal, su la dooree gauche gauche day teg la gauche bi, gauche gauche droite daw jël la. Ku ne xam ne loolu mooy tactique am. Xam nga, te yaakaar naa ni loolu ku koy def rek champion nga. Mbër mi la ëpp lu muy song toujours, ndax nit soo bëggee xam li mu mën da nga koy song.
Lan la Papa Sow di bañ?
Papa Sow li muy bañ ku attaqué, ku wàcc toog ci tànkam attaqué ko. Dama gis contre Ama Baldé, Ama Baldé dafa xuus ci kawam am li mu bëgg. Kon ma xam ni mbër am na mbër yoo xamante ni bëgguñu ko leen attaqué. Mais Siteu nag gis na boo ma moom li ma xam ci moom, gis naa ni ñaari qualité yëpp mu ngi ci moom. Siteu boo koy attaqué dina mën a xeex ak yow, su lay attaqué dina mën a xeex ak yow. Xam nga, ba pare am na lorons. Xam nga, maa ngi dégg sax ay quelques commentaires ñu naan état beeg nangam, mais kenn mooy bëreeg Papa Sow di jël poids. Ku xam làmb, Papa Sow booy bëreeg moom da nga war a oyof tol. Xam nga, nga xam ne bu arbitre ne fër bu ne përtin nga jàpp ko. Mais oyof bi day ànd ak doole ak vigilance, ndax day bëreeg ndaama moo xam dafa gaaw. Mais
Kon ñuy wax Siteu amuñu amul doole.
Non, dañoo xamul Siteu nag, dañoo xamul Siteu.
Kon d'accord ak ñooñu.
Non, musum du ma d'accord ak ñoom, ndax Siteu du jël combat bu toll ni Papa Sow di ko négliger. Xam nga, ku xam Siteu nga xam ne ni mu amee jomi làmb, am jom biir géew, xam nga ñun ñu yar ko xam ko, kooku du jël combat di ko cof. Te combat bi xam fi mu ko mën a yóbbu, combat bi xam na fi mu mën a yóbbu Papa Sow. Kon suñu leen boolee ñoom ñaar am na lu tax. Xam nga, ki tëgg làmb ji juumul di wax ni nit ñi nag il faut que ñuy commentaire, ku nekk fa nga far da ngay géem a déplacer, géem a yàqal beneen camp bi pour mu xaw a décourager. Moo tax nga naan Siteu lii wala Siteu nangam. Mais Siteu mi ma gis ci masse bi, Siteu ku xam xam ko masse yi la ma di indi ci làmb. Xam nga, te masse yi mi indi ñëpp day indi ay adversaire am ay problème.
Kon nit mën na wàññi poids am fekk doole ma nga fa wala mu ëpp doole sax.
Waaw, dafa am combat yoo xam dafa laaj wàññi poids, am combat yoo xam dafa laaj diis. Mais combat Papa Sow Siteu laajul yenn diis yi.
Mais dañoo gis Papa Sow ñu ko daan ñëpp dañ ko gën a diis.
Non, dañ ko gën a diis, mais d'accord, mais tamit.
Bu dul Modou Lo, ñi daan Papa Sow yëpp boo xool dañ ko gën a diis.
Mais gis nga Siteu maanaam corpulence bi mu am nii mën na ci daan ku dul sax Papa Sow. Xam nga lu tax? Ndax dañ koy waxee ci calcul rek, ci calcul ak mentalité. Ndax Siteu li koy arrangé ci combat bi, bu arbitre ne fër mu xeex Papa Sow daw jàpp ko. Balaa Papa Sow réagir, Siteu war na xeex ak moom daw jàpp ko. Su ko jàppee nag làmb ji mën naa jeex, ndax Papa Sow it mën naa bëri, ndax naan la ku du fadirin boo xamante ni du la may dara, mais loo ko may mu jël. Mais Siteu nag faalawul moom, du ñaan kenn, moom day jëw foqate li mu yor.
Ñoom ñaar ku dàq bëre bi nga leen commencé seetaan ak léegi lan nga gis?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, ndax Siteu li ma ko seetaan ci mbapat seetaanu ma ko Papa Sow. Xam nga, ndax Siteu seetaan naa ko ci ay mbapat, ay guy ga fu ne seetaan naa ko fa. Xam nga, ma gis mën na bëre trop. Siteu bi muy gën a nekk booy sax, boo ko gisee da nga naan kii lan lay wut ci làmb ji, dafa la caxoon. Xam nga, tey bu demee ba am lii ci làmb di nga xam ne booy bi franchement am na jom. Siteu boo ko mosaan a gis sax da nga naan kii boo ko boobu xee mu daanu, muy am jom di rampe, ñu naan déeta waaye di rampe ba dugg fii. Kon franchement Siteu ngàcce ngalaama, li ci des yokkal cere dolli ñeex laa lay wax man Xaadim, waaw.
Loolu am na solo. Léegi xeex nag ku ko dàq ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp a mën a xeex.
Non, ku dàq xeex laa wax.
Ndax xeex buñ ko dee wax kii dóor mu daanu ak ki nga xamante day xeex te dóorul mu daanu, dañ naan ki dóor mu daanu moo dàq xeex. Ndax Siteu dóor na fi nit mu daanu, mais Papa Sow tamit dóor na fi nit mu daanu. Xam nga comme maam ak bàcc seeraas. Kon ñoom ñaar ñëpp ay bagarreur lañ, mais bagarreur bi dafa am ku muy arrangé ak ku mu dul arrangé. Waaw.
Kan la bagaar gën a arrangé?
Siteu.
Moom la xeex gën a arrangé.
Waaw, ndax moo prolonge.
Est-ce que ndaama mënul duma ku ko gën a njool?
Déedéet, man mënu fekk ba da fekk ne ndaama bi dese naa xor ci xeex. Ndaama bu xorul ci xeex, njool bu xorul ci xeex, ndaama mën na koo duma. Mais ku xool Siteu ni muy taxawee ci làmb, position bi muy taxawee dina jafe lool ndaama di ko duma ci làmb.
Doo seetaan boxe parfois ay ndaama dinañ duma ay njool?
Man li ci ëpp sama kii yëpp boxe laay seetaan ak casque, yooyu rek laay seetaan ak enama. Man sama yëpp loolu la. Samay doom sax xam nañ ko, yooyu rek laay seetaan. Xam nga, moo tax foor bi may am ci xeex toujours ma di ko toujours su ma xëyee am lu ma yokkaat ci xeex boo xamante ni yu ma war a jox booyi la. Xam nga, mais nag combat Siteu bii moom nag damay ñaanal Siteu, yàlla na ko yàlla may ndam, wax dëgg yàlla, ndax gañar yeegi gën a yey.
Loolu am na solo. Ñi nga xamante ne tey ñooy topp ñaari mbër yi, lan nga leen di wax pour le 6 novembre?
Waaw, li may wax rek mooy képp ku bëgg Siteu te ne tarkindaa nga te koy woo te koy wuyoo muy 100% ci yow, maa ngi lay ñaan nga am dal, nga am dal, ndax combat bi dal moo koy may Siteu ndam. Te ku bëgg nit pour.
Pour may Yàlla may ko ndam, da ngay ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin. Xam nga ba liñ ñuy jiiñ buñ ci def dara. Xam nga wax ju bon nag dëkkul fa mu jógee, dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Xam nga Papa Sow it maa ngi wax ay supporters am ak yëpp ñu xam ni sport la. Ñaari mbër la, dañ leen a fay teraanga, ñoom ñëpp li mooy seen teraanga ñu ñëw. Xam nga bu ñëwee ba ci bés bi, Yàlla mbay ne Siteu ndam, waa ñii ñibbi lamb, waa Papa Sow dellu Parcelle ak seen défaite, waa kër Siteu dellu ak seen victoire. Xam nga jàmm na ñooy cooba ñaam, ndax lamb ji tamit war nañ dépasser loolu quoi, ndax dañ toll foofu quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Khadim Ndiaye, fi may jeexale ak yow mooy làmb ji, ñan yan xale nga ci gis ñoo xamante ne jàpp nga ni fii ak 5 at, 6 wala 5 at sax ñoom ñooy téye làmb ji? Yan xale nga gis ñoom daal ay avenir u làmb dëgg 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 lañ?
Dafa am ci catégorie bi mooy dugg ba pare soo nee Boy Niang.
Pas ñoom Boy Niang, ñoom Boy Niang egsi nañ ba pare.
Maanaam waaw, mais ci ñiy ñëw da nga naan waaw, da nga naan non, Boy Niang fu mu bokkee rek Reug Reug bokkee na fa.
Boy Niang ak Reug Reug bokkuñu catégorie.
Waaw.
Boy Niang wax dëgg Yàlla bokkut ak catégorie Reug Reug instant bi moom.
Waaw, Boy Niang moom ndax ku bëreeg Balla Gaye moom am na foo dugg, xam nga, mais dama xam ni benn tànkam mi ngi ci biti fële, benn tànkam mi ngi ci biir, kon daanaka dugg na ba pare.
Commencé ci ñoom Reug Reug, ñoom Sa Thiès wàcc.
Non, ku ci mel ni Reug Reug mii avenir la ci ñu war a séntu pour ñu jël roi bi. Ay Sa Thiès même chose, Franc, Soq bu amee fulla laa koy wax moom. Soq il faut mu indi fullaam ak faydaam ndax toll na ni mbër yi, mais il faut mu indi fullaam ak fayda imposé wu pour mën a bokk ci avenir u làmb ji. Ki ci des muy Serigne Ndiaye bu Faas, ñooñu jar nañoo bàyyi xel. Ay Serigne Ndiaye, xam nga, ñooñu ñëpp jar nañoo bàyyi xel. Ba ci am na yeneen génération boo xam ci booy ndaw ñu ngi génn par benn, xam nga, ay Ahmed Dem, ay bien sûr, ndax lamb tardement da ci am, mais yaa imposé waat pour bokkaat. Ba ci ñaar deux bii ma gis, ñaa bu ndaw booy yooyu yëpp, xam nga, ak booy boobu ba nekk xaw ma bébé Balla la xaw ma nan Fils de Balla, ñooñu ñëpp ay avenir lañ. Gora Sock bu defarwaatee, ndax contre Fils de Balla xeeb naa tànki Gora Sock yi trop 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 ak ni ma ko daan gisee. Kon am na convénient bu am foofu, manque préparation bu logique des na ci combat ci contre Gora Sock quoi. Ndax Gora Sock ku ko xam ni mu mënoon, ni mu taxawee woon makaar macha Allah, su demee si meeku nga xool tànk yi di nga xam ni kii am na tuuti retard, mais ñooñu avenir u làmb lañ. Ak yeneen i booy yoo xamante ni xëy na sama tura leen di fay, mais ñi gis waa Ada Fass, ah kooku nag Lamine, Ada Fass booy bu jar a bàyyi xel la. Waaw, ndax avenir u làmb ngi noonu. Waaw, fi muy bokkee nag moom mi ngi passé baccalauréat ci Zarko. Dama xamul ndax Zarko bi yoon day takk mbaam gi, bopp mbaam bi takk ko ci ndigg la daw ak moom. Ada Fass tuuroo soow mi cey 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 lamb jooju. Non, man dama combat boobu dafa am ay qualité yu bëri yu ma ci gis te Lamine mënu ko ma ko wax léegi, ci kanam laa ko mën a wax, ndax combat boobu day combat soog. Waaw, ñooñu ay avenir u lamb lañ, ay Zarko, ñooñu ñëpp ay avenir u lamb lañ. Xam nga, ay avenir u lamb lañ yoo xamante ni buñ leen jàppalee ñu dem daal.
Lirou Diane.
Ci Mënta sax téye ci mukaay li xam nga ku mënta téye ci mukaay moom nooy doone avenir u lamb nag.
avenir u lamb. Yow.
Man nag mbër mu ma indi avenir ngay doon te sa waa lang dinañ ma bàyyi xel bu baax, loolu Yàllaa ko def.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo an sa xarit Ablaye Diop Khass mi ma war a décorer le 11 décembre?
Lamine, Ablaye Diop Khass dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, ndax Jamaïcain bu jëlee lambam yëpp tuddee ko Ablaye Diop Khass, tuddee na ko nit ku mag. Barki dem rek laa dem këram ci lim def ci diggante Pape Sarr. Ma dégg nag mu nar a def lu rëy, nar a décorer sama doomu ndey muy Lamine. Xam nga Ablaye Diop ca ngor ga, Ablaye Diop sa xaas ca baax ga ak yiw gi ak mën a dimbale doomu aadama. Barki dem rek laa dem këram mu teral ma. Xam nga jubóolu fa ay nit nag, te loolu sax yàgg na du ne guléet, yàgg na koo def. Moom toogul rek ku xuloo ba yoonu gendarmerie nar am ci, jaral na ko sax génn xaalisam joxe pour jàmm am. Waaye Ablaye Diop yaa gore waay, xam nga yow yaa gore, Yow jàmm rek lañ lay ñaanal yaag sëñ Cissé. Yow jàmm rek ngay am, ndax li tax ma gën a kontaan da nga Lamine mi ku ko décoré rek décoré nga Sénégal. Ndax Lamine mi mënuma toog ñaari fan te néew ma Xaadim gisoo ndax déggante woog sa xarit si Ablaye Diop Xaas. Du nuyu xaat Kaatim mu nekk ci kër sëñ Ablaye Diop Xaas. Xam nga Ablaye Diop Xaas nag boo nee xaas mu jox la, moo tax ñu tuddee ko xaas, xaas joxe. Waaye xaas yàlla na yàlla guddal sa fan.
Kontaan ci yow.
Di nuyu Pape Abdou Fall.
Yaan mbin ab feeña, yaan mbin ab feeña, yaan mbin ab feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw ñu indil ma ko.
Baax na.
Ci Tafa. Di ci daam di wili na wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne. Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya.
Ha.
Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe. Ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu ci rey benn.
Le 6 novembre ci arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.